Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Mu mel ni xaw nañu guddee tuuti, waaye ñu dellu si rek ci tabia yi nga xam ne moom lañu doon ànd di waxtaane. Tey nag dinañu wax tabia yi ci yi fi ñëw, waaye dinañ ci laalaale ay njariñ yoo xam ne mu ngi ci sóoratu Waaqia, te muy loo xam ne daal mel na ni baax na ci ndaw wala sax baax na ci mag loo xam ne mu ngi góorgóorlu, ndax ubbiku moom bokk na ci gën a am solo, wala bu dee bayre it bokk na ci gën a am solo moom sóoratu Waaqia boobu. Bu ko defee nag ñu xam rek ne tabia yi fi ñuy njëkkee ci mooy nday ruggiyatu ba, comme noonu mu ko bindee. Waaye lu mën a xew rek da ngay wax ne nday ruggiyatu ba moom tabia bi nga xamee ne moom la am dafa nekk suuf. Étoile bi nag nekk zoxratu, zoxra mooy Vénus, di ay bisu àjjuma. Tabia am nag suuf la, moom nag sixième position ci ñi seen tabia doon suuf la. Waaye moom bu xoolee dafay bëri, dafay ràññiku, mel ni ko amee bayre, dafay amee bayre ci gàttal, dafay fës tamit, dañ koy waxtaane lu baree bari. Waaye nag Yàlla daf koy nattu cat, daf koy sonal lool ak yaakaar ju tas. Loolu nag ràññiku gi étoile bi ràññiku, nit ñi di ko tudd lu baree bari, moo tax muy amee cat ak yaakaar yu tas yooyu yëpp. Waaye nag lu mën a xew moom bu góorgóorloo mën na doon koo xam ne ku amee cër lay doon ci wàllu àdduna gi, incha allahu taala. Waaye nag lu mën a xew daal, bu yeboo mu fonk dugub ak mboq sarax, loolu moom lu mu ko jënd rek jar na ko. Dugub ak mboq moom bu ko dee saraxe mbir yi moom dina gën a neex. Waaye nag nday booye booy fonk it astaxfirullah, di jéggulu sa borom, loolu moom astaxfirullah yu bari boo ko dee def, loolu it dina gën a baax ci yow bu baax a baax. Xam naa ne ñu yem ci foofu. Waaye nag lu mën a xew, étoile bi heure bi muy taxaw ngir nga mën cee dàkk sarax yi, loolu daal xam naa ne wala sax leneen loo bëgg a def, bu dee dimanche moom 8 heures la sa étoile bi génn, donc bu demee dafay dellu ci 3 heures. Bu dee lundi nag moom 12 heures benn yoon boobu lay génn. Bu dee mardi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Bu dee mercredi nag moom day génn une heure. Jeudi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Vendredi incha allah 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Moo tax yooyu lu mat a xam la, lu ñu war a mën a góorgóorlu la incha allahu taala. Bu soobee Yàlla du ñàkk buñ ko defee mbir yi dina gën a baax, dina gën a neex lool sax, boo àndeek dogal Yàlla mu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci noonu. Bu ko defee kii moom mu ngi tudd Aïchatu, Aïcha, turu màgg woowu daal nga xam ne tabian bi mu am mu ngi nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee mooy ndox. Étoile bi nag nekk septième position ñi seen tabian doon ndox. Waaye nag lu mën a xew rek mooy booy moom fonk pomme rouge sarax, wala xorom, wala guro, wala lu mel ni suukar, yëpp daal lu mu ci fonk sarax moom baax na ci moom lool, rawatina nag bu dee suukar aussi. Waaye nag étoile am dimanche mu ngi génn une heure, benn yoon boobu rek lay génn. Lundi nag moom dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi bu ànd ak dogal Yàlla 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Jeudi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 15 heures. Vendredi mu ngi génn 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures incha allah. Kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu, bu ko defee lu ñàkk Yàlla dolli ko sutura ak jàmm bu baax a baax a baax ci barke alquranul karim. Kon mu bàyyi ko noonu xel ñoom ñaar ñu ñëpp te góorgóorlu. Bu ko defee ñu ñëw ci Waqia bi nga xam ne moom lañ doon wax, nga mën cee jariñu, ndax dëkk bi mel na ni dëgër na. Kon baax na léeg-léeg tamit alxuraan ji ñu ci dellu, ndax dëgër gi it léeg-léeg mu xaw di wàññiku ndànk-ndànk. Bu ko defee waqia boobu nag mënees na ko di jàng ñetti yoon balaa ngay tëdd. Loolu aw yoon la ci woo xam ne bari na ñi jege kilifa ñu baree bari miin nañ yoon woowu, ñetti waqia balaa ngay tëdd. Loolu baax na lool ci boo koy def faw rek, bu ànd ak dogal Yàlla, boo xëyee lu mu néew néew da nga mos dara, maanaam da nga am dara ci wàllu xaalis bu ànd ak dogal Yàlla, bu fekkee nag yaa ngi def sabab yi ci wàllu àdduna. Waaye moom waqia boobu ba tey, bu weesoo jàng mi, mënees na koo bind ci anam yu wuute. Benn bi ci njëkk nag ci yi ma la ci bëgg a wax mooy nii ma bëgg a waxe, mooy da ngay bind ida waqaatil waqia ba mu jeex juróom-ñaari yoon yoo xam ne doo ci def dara, maanaam doo aay, doo ci dugal dara. Waqia rek ngay bind juróom-ñaari yoon, chiffre 7. 7 nag chiffre la bu am doole boo xamante ni du ñàkk des na ko mos a leeral. Bu ko bindee juróom-ñaari yoon yooyu ba pare nag, da koy def saafara. Waaye bu ko def saafara, da koy def ci leket la koy sangoo. Du ñàkk xam nga leket, waaye leket googu it su koy jëfandikoo day fekk mu doon leket gu bees, maanaam leket guñ mosta utiliser lay dem jëndi. Loolu nag xëy na jafe na, jafewut, mu daal ci xooj saafara si, sangoo ko nag juróom-ñaari fan. Boobu moom baax na lool lool lool, waaye nag daa neexuta def, ndax balaa ngay bind di wër leket gu bees gu kenn mosta utiliser, loolu mën na laa décourager. Waaye nag boo ko mosee, mën naa am dootoo ko bàyyi, weer wu nekk di nga ko ci bëgg a def ñaar yoon ba ñett. Kon loolu weneen yoon la. Buñ tëjee bunt boobu it, ubbiwaat beneen bunt ba tey, waaye rek lépp ci waqia rek, mooy ida waqaatil waqia. Xam nga bayre dafa bëri ay xeet, waaye bi nga xam ne nit ñi xëy na dañ lay tudd ba pare di am yittewooy jël njariñ jox la, loolu tamit mënees na ko am ci saaru waqia wi, waaye su fekkente ne xam nga yoon wa. Léegi nag yoon woowu nga mën a jëfandikoo ba nga xam ne di nga am bayre tey di nga mos dara ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay tudd. Da ngay wut, da ngay jël baat bi nuñ ko waxe sax, fii sidrin mahdudin, maanaam boo demee ci saalu di nga fekk illa xalilan salaaman salaama wa asxaabul yamini ma asxaabul yamini fii sidrin mahdud. Léegi nag baatu fii sidrin mahdud boobu noonu da nga koy jéem a bind sa limu tur, maanaam baat bi ngay jéem a bind sa limu tur. Comme boo tuddoon tur bu gën buñ boo tuddoon ci misaal Muhammad, da ngay bind fii sidrin mahdud maanaam 92 fois, teg nee daal di bind saaru waaqia wi nag, aaya boo jot ci biir waaqia dugal ci baatu fii sidrin boobu, aaya boo jot ci biir waaqia dugal ci baatu fii sidrin. Léegi nag boo yegsee ci aaya fii sidrin boobu, da ngay dugalaat baat bi tamit. Noonu nga koy toppee ba saar wi jeex. Bu ko defee nag nga def ko saafara di ko sangoo, waaye nag fajar lay doon, te boo ko sangoo doo tëddaat, maanaam boo julee fajar pare rek sangoo ko, doo tëddaat. Loolu nag xam naa yombute def moom tamit, rawatina koo xam ne bëgg na dallu, waaye boo ko jàppee noonu daal semaine di nga gis ne soppi ko am na. Kon ñu yem foofu rek, di ñaan Yàlla def jàmm ak salaam. Bu subaa ñu dellu ci beneen, wala buñ demee ba fii ak mu gën a guddi rek ñu ñëw ci beneen, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax.